Laf cat rafetal njort, jàmm ngay am. Sa yaay la gërëm ma fekke, sa baay gërëm la fa fekke, nga dem marqué sa kër maale, sa kër baay, sa kër maam. Macha Allah, kenn du yow, kenn du yow. Jàmm rek ngay am. Man sama xol dafa sedd ba ma xol sedd. Barke Sëriñ Tuubaa, damaa kontaan ba samay kontaan kontaan.
Adam tey ko xel bi mu xawoon mu mel ne ku laal collier bi ne.
Tourné, tourné.
Borom jaar taalibe Serigne Fallou solo alxuraan lañ mbay ngay sa maam Alaaji Fallou Mbàkke, borom ñaan gu nangu gee ko seexal yaa moom jaamal daar wana.
Yaay.
Bëgg ma wàccee leen.
Waaw.
Lank ma lank.
Waaw yaay, doo nga bàyyi sa doom. Ay booy seg sega.
Fair play rek nga woote. Xale yi jox la bopp, bëgg la ndax sa jikko.
Dëgg la.
Xaadim Kase changé woo. Xaadim Kase soppeeku. Nekk xale ba tey. Xaadim Kase ñëw ñëw bi. Ku ñëw ñëw bi. Ñëw ñëw bi. Bilaay ku ñëw ñëw bi.
Xoolal fi yow. Waaw waaw.
Ku ñëw ñëw bi. Xaadim Kase.
Boo demee États-Unis ay millions may déedéet, dama wax naan ko tey sa war ko wax, mais lii dama ko bàyyi ak Yàlla, Sëriñ Babacar Sy ma yaakaar. Yàlla na ko Yàlla balaa ren di déwén di nga xam ne yow laal nga laal daan yàgg ngaa laal nag, mais bés bi dafa bokk ci bés bi dafa seet moom li may yàgg.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé, maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss, DK TV.
Malomzo Dal, maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.